Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika
N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'allumer la cloche de notification.
yaa Man lahu al-amru yaa man laa sharika lahu.
Touba Mbacké, njabootu ki nga xam ne moo di Fallou Faye mooy ku ñu faat ci ayubés yi ñu weesu. Waajuram bu jigéen di wuyoo ci turu Dior Thien, waajuram bu góor di wuyoo ci turu Bolle Faye. Moom mi nag la ñu faat ci ayubés yi ñu weesu fële ca Touba. Ki ko faat nag tudd Matar, moom nag bàyyeekoo fële ca Aloom ca Touba. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo di waajuru Fallou Faye ak ki nga xam ne moo di magu yaayam, ñoom nag li ñu xamle moo di xibaar yi nga xam ne daal nañ ko génne ne kii di Matar da doon bëre ak Fallou mi nga xam ne moo faatu. Loolee nag nee nañ amul benn yoon. Ñu teewlu ki nga xam ne moo di yaayu Fallou Faye.
Sama doom bu góor bu tudd Fallou Faye la nu faat. Moom apprenti la, day lang ci oto yi. Jóge na Kaolack ñëw fekk waa ji garage, mu ne ko jox ma 200, mu ne ko yow boo, mu ne ko joxuma la, mu ne ko yow booy xanaa saa yu ma la laajee xaalis doo ma ko jox. Mu ne ko dama laa jox, mu poñe ko daal di koy dóor mu fayu, mu ëlbati ko dóor ko korosé ci baat bi, dubbanti waat dóor beneen korosé ci baat bi, mu daanu seen guy. Are la ko dóor de, are ay are la ko dóor ci baat bi de, ba mu faatu ci ay loxoom. Saa ci garage bi la gaa deewe, ci garage bi fi mu tëdd la faatoo. Fallou 18 ans la am. Waa ki ko faat jàpp nañ ko. Instant bii de mi ngi ci loxoy yoon. Waaye nag jamono ji boo rayee nit ñaari fan ñett ñu wàcc la nga génn ci biti di taxawaalu. Ki ñàkk bakkanam rek mooy perte. Ne bàyyi ma ngi ligganti lu mu génnee doomam. Ndax journaliste yi dañoo wax ne dañ doon bëre mu rey ko te bëriwul. Da koo laaj, da koo ñaan mayu ko mu dóor ko mu daan. Musuñoo bëre. Da koo laaj mu bañ mu dóor ko rey ko. Waaye musuñoo bëre. Faat la ko dóor, ëlbati dóor ci beneen bi mu daanu sedd guy. Sapeur pompier ko fa jëlee. Ki ko faat aloom ga la dëkk. Matar la tudd, Matar. Aloom gi ci Touba la nekk. Man kay li may xaar mooy na yoon doxal wiram rek. Lu yoon war a def rek, nit ku rey nit luñ la war a teg rek na ko ko yoon teg. Ndax moom laa amoon muy sama yaakaar di ma dimbale ci lépp. Yaay dinaa la defaral sa kër gi, yaay dinaa la defaral sa kër gi. Mi ngi doog a permis bi mu génneeg léegi ma tagut semaine. Bi permis bi génneeg léegi ma tagut semaine mu faat ko, te ki nu faat nii bàyyam 2005 la dee. Moom laa yaakaaroon. Na yoon def liggéeyam. Na yoon def liggéeyam. Sama doom bu góor bii ma yaakaaroon mu rey ko, na yoon def liggéeyam. Laaj nit mu bañ nga rey ko. Loolu la ko def. Ñaan ko mayu ko mu dóor ko rey ko.
Man daal mbir mi moom dañ ne da doon bëre waaye bërewut, da koo dóor. Da koo dóor ci loos wi. Ñaari dóor dóor la ko dóor mu daanu dee. Liñ ci bëgg moo ñu teg ko ci yoon rek, ndax rey nit moom da du di caaxaan. Surtout doom joo xamante ne nii liggéey na, jàng na métier ba am permis, fan yi rek la ko am, yàgg ma tagul sax 15 fan. Muy sunu yaakaar ñun ñëpp, mu def ko noonu, cëpp jóge Kaolack rek mu mel ni moom la doon xaar. Ci timis ne ko tépp mu ne daal daanu daal di dee. Ñu naan da doon bëre bëre, ngeen dimbalu nu te Yàlla tax.
Kàddu yooyu la yaayu Fallou Faye daal di yëkkati rek di indi ay leeral jëm ci ñenn ñi nga xam ne ñoo ngi yëkkati ne Fallou Faye faatuñu ko benn yoon, da doon bëre ak ki nga xam ne moo di Matar, mu jaar fa ba ñàkk fa bakkanam. Waajuram bi di weddi lu nu mel, waaye ñoom jamono ji li ñuy ñaan rek moo di ñi yor wàllu yoon ak yoon daal di leen jàppale ba ki nga xam ne moo leen faatal seen doom bi ñu daal di ko teg ay daan yi nga xam ne moo war.